Dal leen ak jàmm. Lakos daal di ñuy def ab communiqué, nekk leader alliance candidature bu Ousmane Sonko, maanaam dañu taxaw ngir jàppale kii di Ousmane Sonko mu nekk candidat. Ñoom nag def nañ ab communiqué àddu si lu ni mel, li nga xam ne xew na jamono ji, surtout fan yi lay weesu. Ñuy wax que ne nag ñu ngi leen di jàpp, di leen këyitloo, maanaam di leen di jaabanteloo dem sana dikk ak yu ni mel. Waaye nag loolu lépp dina dakk, dina arrêté bés boo xamee ne rek daal di nañuy récupérer sunuy fiche de parrainage. Ñoom waa Lakos ñoo daal di àddu, yëkkati kàddu yu ni mel, di xamle ba tey que ne nag marche yi nga xam ne nag ñoo ngi koy def du mas a arrêté. Tey jubluwaay bi nag nekkul lenn nag lu dul askanu Sénégal moo leen ko jaral, ndax nekkul lenn lu dul nag liberté expression képp lañ si jublu. Ñoom ñi di waa Lakos ñu daal di yëkkati kàddu yu ni mel, di xamle que ne nag ba léegi ki nga xam ne moo di ministre Sidiki Kaba, ñoom dañu jàpp que ne nag maanaam dafa far, ndax kat nag comme ni ko Ayib dafay waxe woon rek ne APR la bokk. Moom mii di ministre bu Sidiki Kaba, li nga xam ne mu ngi koy def nekkulu dëgg, nekkulu yoon. Te ñoom sax ña ngay mettitlu bu baax a baax, di naqarlu pat pataaral gi nga xam ne moom mi di Sidiki Kaba daal dina koy def si li nga xam ne xew na jamono ji, mu daal di noppi noppaaral si àdduwu si benn yoon. Lu ni mel, ñoom ñii di waa Lakos ña ngi koy mettitlu bu baax a baax. Bu ñu jugee foofu, dañuy ñëw si kàddu yi nga xam ne nag kii di maître Ngagne Demba Touré daal dina koy yëkkati jëm si procès Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang bi nga xam ne nag jàppan nañ ko la 4 janvier ngir nag ñu daal di koy àtte. Moom maître Ngagne Demba Touré di wax que ne nag loolu moom bu mu leen sonal, kenn am ak njàqare, bu si kenn tiit. Boobee procès moom procès buy naxsaay la, nekkul procès boo xam ne daal dina mën a xañ kii di Ousmane Sonko daal mu am li nga xam ne daal dina koy bëgg. Moom Ngagne Demba Touré di wax que ne nag ñoom si boppam ñi jàpp projet bi xam nañ ne projet bii nii kii di Mame Mbaye Niang mënu see am dara, mënu see am naada. Nekk kàddu yi ki nga xam ne moo di Ngagne Demba Touré di wax gars yi que ne nag ñu daal di focus rek si la ñu war a nekk, ndax xam nañ jubluwaayu projet bi jàpp yi nga xam ne nag bëgg nañ ko Touré. Ba léegi muy àddu dossier bi si boppam, ñi nga xam ne ñoo féete si nguur gi sax ñoom ñoo la gën a xam ne nekkul dossier boo xam ne war naa mën a tere kii di Ousmane Sonko bokk si yile élection. Nekk kàddu yi maître Ngagne Demba Touré jëm si projet bi nga xam ne nag mu ngi war a dox si diggante Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moo di ministre tourisme nekk Mame Mbaye Niang, ñu war ko dabalaat fële sa Cour suprême le 4 janvier. Jaa ngeen jëf.